Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, démb si dimanche bi le 6 avril la Reug Reug ak Boy Niang numéro 2 defoon seen jàkkaarloo fële ca TFM. Xas-xasloo bi nag bëri na, coow li bëri na, macha Allah, te combat bi demagul fenn. Làmbaloog moom xam naa ne yooyu lay bëgg, parce que nag ku lekk avance tëgg tëdd pom, nan la ko gars yi wax, ku lekk avance bëri. Waaye ñaari mbër yi moom, bu noonu làmb ji suba la, fi mu ne nii jaay nañ ko, parce que lañ fa waxante moom ëpp na. Waaw, lañ fa waxante, macha Allah. Mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ne leen ngeen wéyal di abonné ci Gaston Production. Macha Allah, ñi ngi gis liggéey bi mi ngi nice bu baax a baax a baax. Ñu leen di bal ak di leen balu ak mboolem koo xamante bi nii abonné nga ci site bi, wala xam nga ñu sax tax abonné woo ci site bi, wala ngay fans Lambalogue wala ngay fans Modou Anta, ñi ngi lay béggee bu baax a baax a baax a baax. Suma waa ji tey nag xam naa ne ci fans yi la ñuy nuyu. Fans yi nga xam ne xamuñu leen, yoroo seen numéro, man yoruma seen numéro, ñooñu ñoo ma sonal. Grand yoo fu nekk, Touba fu nekk la ma gars yi di woo: ana sa waa ji, ana sa waa ji. Tout récemment Grand Yoff laa jógee léegi, ñu ma lay laaj. Maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw Modou Anta, maa ngi lay fay di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag Modou Anta, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñëpp. Waaw, di masawu ñëpp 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 ñëpp, parce que man ñëpp a ma bëgg. Wallaahi ñëpp a ma bëgg tout.
Amoo ay noonu ay
Waaw, mbër yee sax dañuy mer, mais buñ ma fekkaatee foofu dañ may joxaat cër. Man xale yi am ma lu ma leen fayee, raar rek mooy yoon, mais nañu xaat fàttaliku ne rek affaire bi dañ siy fo di si ree. Man du ma leen wax dara lu ma dul wax sama bopp, wala ma leen wax dara lu ma dul wax sama mbër. Te wax bi tamit bu neexee tamit di leen xool, am na yeneen mbóot yu si nekk yu lës di jàllale, yooyu moo neex ñeneen ñi, parce que loolu du changé. Ku mën a wax waxal, mais kenn ku ne li nga wax da nga koy dégluwaat. Boo ko déglul fii di nga ko dégluwaat yomal xiyaam. Kon kuy wax di sóoraale loolu, lu bëri dina ko sóoraale si doomu jàmbur. Waaw, mais nag gars yi bàyyeeguma leen, naa leen dóor bañ dem tëddal ne seen bopp. Xoolaat dama see yàgg te xamuñu ma.
Mais comme nag neexul ba neexul, mais yaay numéro 1.
Wallaahi, waaye yow baal bañ génn ba laaj fan si kan mooy numéro 1.
Comme barke maam se waaye lan la ñuy laaj ci fans?
Baal bañ génn ba laaj fan si ba xam kan mooy numéro 1.
Non, comme neexul ba neexul, mais gars yi yaa leen man.
Man da ngay dem vaar, ma ne la du jaru ko, nga ñëwaat te noonu lay demee.
Risque yi nga ñimee jël, man ñimee ma koo jël.
Dëgg ku ko gis wax ko, boo demee dëgg rek buñ ko xoolee muy dëgg, kenn du la wax dara. Yenn saa ma wax ak nit ba si yàgg na ko waxal, dama ko dóor dëgg te waaw am déet.
Waaw, am déet, xaayaan ku dégg séeréer biscuit da dem ci soos.
Waaw, xaayaan ko dëgg séeréer wop wop wop. Nee na tey ñu dóor leen ay coups yoo xamante ni xam nga maa ngi doog a retourner parce que bële am ma woon temps,
Yow waaw bële waaw.
mais durant boobu maa ngi doog a am temps pour wax ak fan si. Waaw, moo ku yëngal fi ne nii dëkk bi, ku koy yëngal fi, ku yëngal makan mooy yëngal, làmbaloog moo si topp promoteur yëpp fi ne nii.
Kon vendredi ba tey génnoo. Yaa yëngal làmbal ak waaye makan sax yaa ko gën a yëngal lool.
Waay yow, waay yow, waay yow, wa
Yow gars yi booy mooy lool de.
ma ne am déggoo ma laa wax, à part makan bàyyiwuma fi kenn. Ku ma fekk si yoon bi dama lay nappaaje. Sama fans yi ñoo ma yónni yàkkamte ma, comme mbëri ni ñuy waxee, ñoo ma yónni yàkkamte ma.
Yàkkamti ma fan si
Ñamal naa leen décortiquer làmbaloog ba pare, te am nañ si luñ ciy ñam muy guu, te am nañ luñ ciy dégg tamit muy dëgg, am na luñ ciy dégg tamit muy comédie, ñëpp ree foo ree. Loolu dañ koy yàggal parce que ñun ay apprenti lañ woon. Ñun bu leen fàtte ne si oto lañ jàng métier.
ok.
Oto ku ne ngay yeb, ku ne ngay gis, ku ne ngay am mbalit mu ne dina ñëw, mais ku baax ku ne di nga ko am si oto.
Walaay walaay
Ma muñ rek, musuma xaañ nit si oto, musuma toroxal nit si oto. Ku ma wàcc ñaanal nga ma, ku yéeg amoo doole ma jàpp nga yéeg, boo wàccee bagage ma yenu ko, nekk taalibe moo ma may lu bëri nag.
walaay ndeysaan.
Te nit ku si ne da nga see war a jàng. Boo nekk si oto taxul nga baadoo la, nekk si oto am njàng la. Boo si njàngee di nga xam nit, boo si jàngul dootoo xam nit ba keroog ngay dee. Képp kuy nit oto nag maa la nuyoo loolu pom du nen.
Yaa ko nuyoo loolu dina ñëw ci TFM démb. Waaye nag mbokk yi, tey yaakaar naa ne yére olof laa def. Assane Fall Global Textile moo fi jaar suma waa ji. Nee naa la nag sa waay dinaa ko andi, bu ko defee nga jox ko ci, parce que moom sama seex la. Képp ku yëkkati jox ma rek, macha Allah, daa war a jox ki nga xam mooy sama seex bi. Mame Mbaye nag waaw moo jaar ci ñaw bi tey. Aliou moom comme fan yi Aliou daf maa off, dama ko gëj a dégg, mais nag dafa nekkoon ci xew quoi. Mais lambaloog anti parenthèse rek benn 2 minutes, lan moo waral nit di soxor? Nga gis lambaloog rek neexu la, te Yàlla bind ko bind la, mu leer na la tey yow am na ci nit ñoo xamante bi nii buñ tëddoon ba xaaju guddi, boo leen yee ne leen bu bët setee nga mel ni diw, ñu ne la waaw. Waaye boo xaree seen xol, diw la ñu bëgg ci xol bi de, waaye lu ñu feenal ci kanam gi diw rek la ñu bañ. Bëgg nañoo mel ni moom, waaye nanguluñ ko, dañ koo bañal. Lan moo waral nit di soxor? Des fois nga nekk ak nit nii ci koñ bi, nga jeg saa Yàlla suñ borom Ubbi buntu wërsëgam rek nga iñaane ko, nga commencé jalousie. Foo grand place boo toog deram du fa nice, lépp da nga koy yàq. Nga nekk ak nit tey mu nekk ci ay jafe-jafe, nga ne ñaw maa ko yéene. Nit di baaxle ba ci yàgg affaire am taxaw, nga ne dafa yëgutoon nit ñi. Nit jekk saa yi alalam di continuer di am te yow nga gën koo sonn fuuf, mais suñu borom dafa nangu dogal ci moom. Nga ne trian la, day sàcc, phobie lay defar, nangam lay defar. Lan moo waral nit di soxor?
Waaw kay baay wëpp wëpp wëpp. Yàlla moo la gën a xam ne doomu aadama bind na ko, waaye mënu kaa jiñ soxor, waaye am na lu mu si sax. Xam nga foo koy xame? Rabbana yow sunu borom aatinaa yàlla nga dikke fi dunya si àdduna asanatan aw yiw, wa fil axirati ak sa àllaaxira asanatan aw yiw. Rabbana laatu seex bul jengal xuloo ba naa suñuy xol bax da is xadeyte naa ginnaaw ba ñu jubalee wahab si saw yiw. Wëpp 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 pom du new. Daanaka wax nga lépp li si soxor. Dama lay wax ne la sénégalais yëpp boo leen doon baxal mu jarul upp, ku nar a génn sa moroom lay xëcc.
Ne la hey,
Loolu ba may génn première vidéo laa ko dóor pour xam li si soxor. Xoolal soxor dëgg boo ko dee waxtaane bu yàggee nit ñi bañ la. Nit ku soxor rek lay bañ, waaye nit ku baax bëgg la.
wallaay wallaay,
Yenn saay booy def benn vidéo bu daw yaram nga gis booy esthétique ko. Ah la tax mu am solo mooy ña soxor lay waxal.
nga waxal gaay
Am na ñoo xamante ni noonu lañ leen di teg ba dañ koy gis seen bopp ñëw def ko esthétique. Soxor xam nga nan lay demee? Seetlu nit mooy indi soxor. Ndax nit waaw
seetlu seetantal nit
te amoo xol, ngay seetlu nit te amoo xol bu rafet.
bu yàgg,
Loo gis si moom day yomb, muy jigéen bi, muy doom bi, muy yaay, muy lépp. Nit dina soxor ba moog yaayam duñ juboo, waaye daa seetlu yaayam. Nit dina soxor ci doom ji ba di ko dóor ba nga naan ko bàyyil mu dóor la yow, daa seetlu doom ji.
ku seetantal nit bañ ko
Doom nag dañ koy seet, waaye kenn du ko seetlu. Dégg nga wax bi? Nit ñi nag dañuy jaawale seet ak seetlu. Ndax nit boo xoolee si moom jóg-jóg la da nga naan làmbaloog temps yi daa fooy waxat moom rek ngay gis.
da cee bëri.
Wallaahi dara jëy Muhammad Rasulullah. Dégg nga waa ji ni mu koy tislee da wallaahi barke waaye te ñoo bàyyi boobu. Kon man làmb du ma waxantu de. Moodu waaw maa la wax loolu.
Tëy
Moodu daa am ñoo xamante ne yàlla moo leen di mooñ si ay nit ñu teg leen, duñ màgget te doxuñu mission biñ bëgg. Mën nga koo gëm wala mënoo koo gëm. Daa am dagg yoo xamante ne si doomu aadama bu ñu xasee ba tollu noonu, bu dee day fubal da siy mën, bu dee day bëree da koy mën, bu dee day wax da koy mën, bu dee day xam-xam da koy mën. Te dagg yooyu lañ yor ñu na si nit ñi bàyyi xel.
dagg bu gudd rëyut góol jàttu.
Dugg du réew digg doom. Sénégal nag digg doom bu ne liggéey na fi at loo xamante ni après gone yi dañ siy dund. Ñun dañ ndokk kon bañ gisee ay digg doom li ñuy liggéey si Sénégal, ñu roy digg doom li ñuy liggéey, ñu liggéey si ba tollu fii ñëpp naw ñu.
Ma dog la foofu la Sëñ Tuubaa waxoon rek ci suñu xol yi moo ci nekk. Waj alxuloo bana ala tawaadudi bilaa tanaasuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadabburi wala tabaaxudin wala tanaafuri. Ba pare ne ataana siral muslimina, ataana siral muminina muslimin wal muminina muslimina saalihin. Maa ngi tuub nag, damaa gëj a nafar nag ci xasida yi bu baax, mais làmbaloog foofu la ñuy jeexalee. Lan moo waral nit gis nit rek neexu la nga dem liggéey ko quoi, pour affaire am yàqu? Maanaam nit ki neexu la rek nga dem liggéey ko quoi.
Loolu mi ngi nekk di saw di jaaxaan, ka koy liggéey saw di jaaxaan lu bari si kawam lay wàcc. Ndax yàlla fa muy defaree dee kenn fekkewu ko. Te doomu aadama saa yoo ko liggéeyee ba mu am ay jafe-jafe, boo tëddee si guddi war ngaa xalaat. Liggéey nit mu jàpp ko day fekk ngay wér, waaye bis boo wéree dee xalaat liggéey ba moo lay jàpp ba doo ngay gaaw a dee.
Ali Baba Kumba naa
Baaba kuma naar ba ngay xale lépp loola sa fit may bu baaxul daganut bul ko def. Nit ku bariwul am imaam, nit ku bariwul xool, waaw ku xoolul yàlla ni day am lu bari mën nga kaa def, mais ku xam ne yàlla day am lu bari doo ko def.
imaan waaw, gëm gëm.
Te doomu aadama loo dund ba pare rek taxawul calcul si loo si am bénéfice sa yàlla ak loo si amul bénéfice.
Mais làmbalo gars yi bëgg na, gëm na, xam nañ yàlla, mais gëm kii wóoluwuñu ko.
Non te kenn ku seen daa dee ne ni ngay waxe fii Sénégal boo demee si yàlla noonu ngay waxe si sa parole, mais yàlla bindul loolu. Yàlla un jour la lay wax ila sabur sa cër yëpp di wax. Am na ñoo xamante ni nag xamee wuñ noonu, mais yàlla ku ko xamul moo koy tooñ, mais ku ko xam dëgg bu ko tooñee day yendoo jooy suba ba ngoon.
Boo nee leen bu yomal xiyaamee dañuy tëj sa gémmiñ gii, cër yëpp di wax, ko xamul danaa loolu mënta ne waay.
Waaw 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 waaw. Mu daanta ne man bu may conseillé sénégalais yi, xam nga lu may conseillé kenn ku si ne loo am am yërmande soxor si nit lay ne, da ngay xool soxor fan la nekk si yow nga génne ko ba mu jeex.
Te alxuraan ko bind, danga koo man.
Waaw non boo ko xamee rek, boo xamee yow ne soxor nga, Génneel loolu. Yow yaay xam ne yow lii soxor la.
Soxor.
Nga génne loolu yow. Boo ko mënut kenn mënu la koo génneel.
Mais moom soxor dafa tardé avant muy ñëw, suñu borom dogal na.
Mais soxor ak saytaane yam dañoo bari bay rek. Loo ko bañ bañ mu nekk sa penc di daagu.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg.
Waaye nag ab tool la. Ku mu neex demal liggéey fa. Waaye lu fa waaye liggéey di nga ko jariñoo. Man nag du ma gis waaw, man du ma gis toolu mbaax fee gis toolu soxor di liggéey toolu soxor.
Waaye bi
Ndax bu ma bonoon tey ji di nga dégg ko ne làmbaloog mi nekk naa këram si nangam ak nangam wala nangam ak nangam. Mais nag chaque jour ngeen naan si làmbaloog, mais doxagu leen ba gis ku ma xam wala ku ma judd lu man.
sama grand bi moo la xam.
Waaw kay bàyyi. Mbër nag boo ko yebee da nga kaa xamul, mais bu ngeen laalee nga xam ko. Mais làmbaloog nag man su ma sañoon jarul ngeen ne laaj kan mooy làmbaloog, kan mooy làmbaloog. Yow demal si ku xam làmbaloog rek nga ñam ko 2 minutes mu waxal Yàlla rek ba xam nga xam kan mooy.
Jeex na tàkk tuy directement TFM. Maa la mën, maa la ëpp doole, sa état bi daanu ma, dama lay duma. Démb seetaan nga ko de.
Looloo tax ma ne la makan day liggéey.
Ah loolu
Combat bu nekkee potentiel fii daa am fen. Lii ku ko costa, ku ko costa juum, ku ko costa juum.
ah étincelle yi jóg na de.
Ku la ne Boy Niang du am ndam de waxu la lu leer. Ku la ne Reug Reug du am ndam du la wax lu leer. Ñëpp a ko yaakaar. Loolooy combat wala du loolu du combat.
Loolooy làmb.
Moo taxoon ma ne la Reug Reug Boy Niang xaaju musiba ngeen doon jooy sax Modou Lo musiba entier mooy Reug Reug.
Waaw, musiba entier.
Ah, commencement ngi nii bippe na leen de. Ay 10 fois buñ génnee ma daan la.
Waaw, ñu dem géej.
Mus naa am ku koy wax loolu. Wax rek. Mus naa am mbër ma ko naan 10 fois buñ demee géej ma daan la.
Waaw
Mus naa am mbër ma ko naan kaañ dem ñu yenulee.
waaw waaw.
Moom Boy Niang musta am mbër muy bëreeg ni mu nar a bëreeg moom. Wop pop pop, waaye Boy Niang xamoo ko nag yow Reug Reug. Boy Niang loo def mën na laa wecc.
Umpale dafa yeewu
Boy Niang dafa am ndoxu bëri. Très jëy Muhammad Rasulaay géwal yépp waxoon naa leen mooy seen mbër. Mais bu kanamee rek ngeen xam ne mooy seen mbër.
aka ñoo mën a sot géwél yi rek.
Ah, mi ngi ak état bu baax nag.
Boy Niang.
Waaye état bi jaaxalul Reug Reug. Ndax Reug Reug daa mën dagg wàcc mu dem. Wop pop pop, daa ay si luur. Reug Reug mu def demi flexionné cëq. Ah, mayul ma loolu de. Mais Boy Niang mu ñemee rek taxaw xool ko bëgg combat bi xam ne bii mooy tekke. Boy Niang bu daanee Reug Reug dina baax si palmarèsam parce que moo Sa Thiès. Boy Niang bu daanu Reug Reug, Reug Reug daa Sa Thiès daan na Reug Reug te Reug Reug Boy Niang ko daan. Moo daan bo Reug Reug ko daan Boy Niang. Loolu histoire a ngi waat foofu. Te bu daanaatee course bi day leeraat moo tap moo kële. Te Boy Niang day daal di bokkaat si course bi parce que Modou Lo dootul soxlaati Reug Reug. Reug Reug nag bu daanee Boy Niang bu ko Modou Lo mayee sens wàcc na. Combat bi ku la ne du neex day nax boppam. Combat bi ñoom ñaar ñëpp ku si daan sa bénéfice su làmb day taxaw fii parce que combat bi gars yi mënut a costa combat bi neex gi mu war a neex parce que Reug Reug am na bëre am na xeex. Boy Niang am na bëre am na xeex. Boy Niang nee na ko yaa nga dugg.
Waaw, ne la xàcc nga gëmm la ko Boy Niang wax.
Dégg nga lam ko tontu. Dégg nga lam ko tontu. Daan rek ma war. Bis bu ko ne woon damay taxaw ma xam ne Reug Reug mënul communiquer si làmb.
Naa la daan. Ne ko dinaa taxaw xeexa yow, mais dana ko xàcc mu gëm, mu ne ko jàpp daan, duñ wax ko xeex.
Mais da ko ne très bien léegi doot dina calculer du taxaw. Wop wop wop, bëri bu neex nga gis. Wop wop foofu noonu ba ma ñëwoon foofu laa njëkk a coqate.
Waaw, dagg wàcc.
Wop wop, moo tax ma ne la ay kuy duñ bokk mbalka.
Wala dëgg la, wala
Ndax man daraje yonente bi li ma fa mën lépp yéen mën ngeen ko.
dëgg la, da ngaa baax rek, mais yaay ndaanaan bi.
Billaahi. Mais di nit doomu aadama dañuy yéenante. Man fii Lamine Samb toog noonu, man bu ma fekkoon Lamine Samba même lu ma Sénégal bëgg-bëgg ma jox ko cër ba.
Waaw, parce que Lamine ku baax la ndeysaan, ku mën a yaatal la.
Man mosu leen a gis sax mooy toit wi maay toog ci siège yooyu. Man chaque jour fi boolu surga yi ne fa laay sawar ñu sedd ma fa.
Wala dëgg, wala dëgg.
Parce que mooy tax ma xam terrain bi. Mais man mosuma ñooxu ay affaire wala ay télé. Man ay télé yi sax yu chaque jour ñu woo ma Modou Anta loo may wax demal. Parce que yow loolu mooy sa visibilité. Yow lu bëri yaa may soññ sax ne ma demal. Mais man ma toog ci cour yi sax moo ma gënal ci ay plateau téeméeri junni yoon.
Ok
Parce que la ma fay mën a bu paree la may mën a corriger bu ma fa demee sax boo moytul dina gën a neex ba jaar xal gars yi. Mais plateau ba ma leen fekkoon Côte d'Ivoire xeex nañ wala xeexuñu.
ok.
Lambaloog ba mu ñëwee si sama lambaloog turandoo bi ñu ma tudde woon bi ma ñëwee si signature bi bagaar nañ ba damm caméra yi wala bagaaruñ. Ban signature laa dem te bagaaruñ.
Wala
Man nga gis ma rek beneen làmb nga. Très jëy Muhammad Rasulullah.
motivation.
Xoolal open press bu ma ñëw booy sax ni ñuy saware ñu xam ne tey open press bi du yomb. Man lambaloog ci sama fula sama fayda parce que du ma seeti mbëri cuune.
Ok,
Mais nag mu anta daraja yonent bi bu làmb gépp xamul ne mbër feeñ na. Man ma wax leen mbër feeñ na ñaata yoon.
mbër feeñ na ak fan la dëkk.
Waaw yow mbër feeñ na ak fu mu dëkk te bu ma ko tuddee ku si teg baat nga xam ne mbër feeñ na. Maa la wax loolu man làmb.
Tuddal.
Bu dee dañuy waxal làmb rek tey waxal Yàlla rek tey waxal dëkk. Daraja yonent bi Belende ku ko bañ Wap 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 wap, kaawa yo nga ko bañe.
Ali Baba Kumba.
Ali Baba Kumba Naar. Belende maa ngi doog a gëm ni Belende nga.
Dof la.
Non, Tur wuy borom.
Wérut. Belende la.
Waxal.
Faalewul bëre, faalewul xeex.
Belende 15 kaaw kan mooy jël? Ah, Belende li ko Tafatine rawet dara bariwul.
Batista jaar na fi.
Belende yaay ko Tafatine yëpp boo yëpp.
Njambaan jaar na fi. Bébé Birahim jaar na.
Yaay seen Tafatine.
Bour Sine jaar na.
Dara jëy yonent bi Belende.
Ngeer bu sab jaar.
Xam nga dama ne woon sa kii Doudou Sané. Doudou Sané pousse naa ko nee léegi.
Am nga mbër.
Maa nga Belende.
Belende.
Belende xoolal Gris numéro 1 sax Belende mérito na ko. Barke yonent bi nag laa la wax.
Moom ngay wax dëgg yàlla, victoire Victoire yi may na ko.
15 kaaw la am. Gris dóor kat la. Mook Belende. Ah, Gris nag boo jëlee Belende. Gris 2 de.
Non, wàcce naa ko ci 2 bi, 1 bi nag kilifa la.
Amul combat booy yëpp kenn dootul déranger fii.
Non, Belende moom ñëpp combat la.
Belende bu ma ñaanee Aziz Ndiaye mu tëggal ko Belende nee na ma xoolal làmb mu ne ah, mu ne bu dee bolok la mbër muñ ma tëggal na toog.
Démb sax dafa mobiliser.
Dana ma mbër muñ ma tëggal na toog ma jël si li ma liggéey si événement bi jënd ko lépp bolok ñu dem. Waaw, xanaa kooku gor la. Ah, mu anta kooku ba ñu jënd bi.
Ok.
Léegi ma pare mu waxaat la tànnal mbër yooyu yëpp bu la si neex si kaw nga jox ma ko bu la si neex. Kooku mbër la wala du mbër? Ban mbër moo ma mën a def loolu dem jëli avance Belende ñu tëgg Belende Gris 2 wala Belende Fils de Balla wala Belende Forza ñu xool Belende.
Forza. Ok, am na solo loolu la wax ci Belende te yaakaar naa ne nag loolu dëgg la parce que Belende champion la. Bu lul dara tax MMA bi mi ngi ciy wanewaat boppam bu baax fii ci làmbi Sénégal. Amul moroomam bu ko gën a riche palmarès. Mais làmbalo Reug Reug jàkkaarloog Boy Niang ne ko dama laa xeeb sa état de forme bii daanu ma sa tànk mu ne ko coppet dama lay yenu dóor ci suuf.
Bu ko waxee ma gëm ko parce que miin na luur mais bu ko daanagul mënaguma ko gëm.
Téyel téyel.
Bu ko waxee ma gëm ko ndax miin na luur mais bu ko daanoon laa koy gën a gëm.
Bu ko jëfoon.
Waaw, te du ma ni mënu koo jëf ndax Reug Reug jëf na lu ne. Reug Reug dafa miini tànk.
Waaw.
Mu ànd ak Reug Reug loo ko bañ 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 xam ne ku mu doonoon sa mbër nga jënd ko.
Wallaay ndeysaan.
Am na sañ-sañ. Faale wut mbër.
Saf na làmb.
Saf na làmb. Aisément lay toogee si mbër. Day neexal làmb. Te booy bi bu njuugee rek nga xam ne cosaan feeñ na. Bu wàccee tànk yi sa ginnaaw. Waaye Reug Reug si biir stade.
Tere teg tere teg dëgg Reug Reug gi ñëw.
Day waaw waaw sóor waaw waaw ja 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 ga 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 pop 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 loolu booy caaro yi buñ koy dégg dañuy gën a pobaru.
Aj la ilaha illallah.
Te nag Reug Reug nag li nga bëgg si làmb la lay defal. Day bàyyi ba mbër mee di tuus mu yàqal ko. Def soow génn.
Départ.
Def 100 mètres bi. Ba léegi tuus bee dootoo ko sóoraale, Reug Reug rek ngay sóoraale.
Wallaay ndeysaan, ambiance.
Parce que waaw dafa mën làmb tam mbapat da see dund. Reug Reug mën na ñëw si làmb ji day daw ba keroog ñuy soufflé. Benn mbër bu ko si def doo dem. Te loolu athlète da koy def. Te Reug Reug ñu ngi naan ma ay poids bi nii mu toll, poids bi nii mu toll. Reug Reug kan moo musa wax poids bi dérangé na ko? Kuy bëree ji daa faale loolu.
Non, poids bi yëngalu ko.
Moo bàyyi ma yow nga naan ma poids bi bu ko def.
Est-ce que gisoo ne poids bi moo ko rayoon contre Sa Thiès?
Na xoolal poids bi mën na ko handicapé contre Sa Thiès mais sonalu ko sa contre Sa Thiès. Benn penalty la si am rek.
Parce que daf benn penalty.
Mais taxul mu dem ba dem parce que ñun ñëpp ne nga naan leerul. Kon poids boobu sonalu ko parce que loolu lañ wanante foofu tàkk fay foofu ku ne mën na faa am.
Parce que daa miin poids.
Waaw waaw, poids bu ne mën na faa rës mais gis nga poids bi li muy dem dem mi ngi koy sóoraale. Mu Reug Reug mosuñu koo corriger si ni mu toll parce que car masha Allah ndaama la te ndaamalu nekkul ndaamal moo te booy la te moom li mu yor te am na sañ-sañ.
Moom li mu yor. Waaye kan lay dajal setub Seex Yurum Ndumbaan bi?
Mi ngi daje koo xamante ni bu génération ba mu daj moo si gën njëkk a dégg daali. Ña ña génération ba mu daj moo si njëkk a dégg daali ndax moo njëkk a daan Balla Gaye.
Moroomam yabu ko de. Waaw.
Ah, amul ku si daan ku toll ne Balla Gaye si génération.
Ci ay moroomam.
Kon moo ñoom Reug Reug sax boo ñaa leen njëkk a dégg daali boo bëggee dégg dëgg. Démb toog na ba si yàgg mu naaw si siège bi taxaw.
Ah, waaw. Wallaay ne korom.
Kooku wow na wala wowul? Kàkk la def.
Yow ma la dara man bëtu Boy Niang da di waa pooba egaaram boobu.
Nii mu toll nii ne nee naa la am na benn yenn saa damay formé da ngay dégg ma ne la mbër mi daa war a wàññi ba mu wàññeeku. Mais bu jàppantee di nga xam ne am na doole yi parfois daa na ko wax suñu vidéo noonu la Boy Niang nar a indi. Mais Boy Niang bul def loolu ba mu bëri parce que Boy Niang Reug Reug kon da lay mën a croiser.
Ah.
Reug Reug bu la croiser pare nga. Parce que sa ndigg dëgg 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 bu amul laf bu ko fa Reug Reug fekkee da lay plaqué.
Mais est-ce que Boy Niang li mu wàññi tamit bëriwul moom it? Comme wax nañ ci poids wu Reug Reug, Boy Niang li mu wàññi ci poids.
Non, bari non bari na bari na. Xoolal bari na bari na boo xamante ni pour mu tenir ko Reug Reug da koy mën nangoo tenir le. Mais Reug Reug bu teelee ñëw si jàppante bi Reug Reug day diis si kawam.
Ok.
Parce que Boy Niang mën na am doole de mais Reug Reug li muy def day yomb parce que Boy Niang amul laf. Na defar mu am laf.
Bu mu ko ragal, parce que xoolal na liir na Reug Reug, xam ne Reug Reug fii la jëm. Boo fa jëmee ak moom si noonu doo am problème. Mais boo xamee ne Reug Reug daa wàññi lépp bëgg a souplesse, wàññil dabi ko. Loolu mooy liggéey sport bi. Mais mun nga wàññi moom mu yokk si loo xamante ni day am gëbëri, nga koy dóor naax mu ràcc, doo am fa sa loxo dugg. Waxal, mais boo sewee, boo dóoree naax, boo ràccee fii lay jaaral loxoom ne si ngemb li ciix ràcc ak laf, loolu lay jariñ. Amul keneen ku la wax ni la épaule ak dos loolu lay liggéey si mbër.
Mais am njaay joxal jóob ja buñ ca ñëwee.
Ah, am njaay joxal jóob ja du yàgg. Reug Reug bërikat la.
Reug Reug nee na ko benn loxo ngay xeexe de.
Waaw, bërikat la. Reug Reug am njaay joxal jóob ji soxla soxla ba boo ñaar tefetal ko mu ne ko ciix jàpp ko fu sori. Te Reug Reug xajul si non yow tamit nag Reug Reug bu deful ak Boy Niang am njaay joxal jóob sàcc ko mënul daan Boy Niang. Bu yooroone di day bëre ji, bu ko Boy Niang capté mu gis bëre. Reug Reug looy def nang leer, mais bis bu leerul Boy Niang booy dem da lay corriger.
Waaw, fu si kanam.
Boy Niang dugg si moom bëre génn dem de teet, te looloo tax mu neex ma. Da ngay dugg si moom bëre mu liir la liir la liir la si biir bëre bi ba ngay génn di dem mu contre la benn kale. Looloo tax mu baax. Parce que mbër mu mën loola rek mbër nga. Mais mbër moo xamante da ngay dugg si yaramam bëre ba pare génn taxaw, noppaluwaat ñëwaat si yaram bi bëre génn taxaw.
Waaw, la koy may du yomb.
Moo bo non, loolu du mbër.
Ok.
Modou Lo boo duggoon si yaram bi di bëre bala ngaa génn, Modou Lo yanu nga ko teg, boo jógee am nga coup, parce que loolu mooy bëre.
Taxaw nga am nga ko, sukk nga am nga ko.
Waaw, parce que ba nga tegee da ngaa sonn, xam na ne buy dem day tappale, daal di jox coup.
Ak saay saay. Ah oustaz.
Waaw, parce que xam na li si yenu. Mais mbër tamit bu bëri see si yow ba génn da nga koy contrer, bu ëllëgee du ñëwaat. Mais boo ko bàyyee mu dem, bu ci paree bu ñëwaatee bi ñëwaat mooy gën a garaaw, parce que day xam ne yoon bi amul danger. Mais yoon bi war nga ko fee wax fii danger la, su bëree bay génn da nga koy tànc ba muy génn nga xalab ko wop wop wop, bu ko defee dootul ñëwaat. Mais loolu mooy mbër. Mais mbër nag fekk yaa doo def loolu pour sa adversaire gagné la day yomb.